Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëggewaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ziar comme ni ñu amee habitude di ko def, di leen ñaanal jàmm ju bare bari, waaye tamit di ko sàkku ci yéen. Ba tax na nag dañuy seeti ñi nga xam ne ràññ na leen ci làmb, acteuru làmb yi, ngir ñu daal di waxtaanee journée bi nga xam ne amaloon nañ ko démb. Mu nekkoon journée bu am important parce que combat yu bëri nga xam ne jàll na ci, ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Zarko, waaye ki nga xam ne moo di ak Gris Bordeaux. Ginnaaw bi Zarko jëlee li nga xam ne moo di victoire bi, ak ki nga xam ne moo di Pokola ak Talfa, waaye du ñu fàtte benn yoon bari bari ak ki nga xam ne moo di Tafa Gueye 2. Moom la ñu fas yéene waxtaane ak ki nga xam ne moo di Abou Sefa. Ngeen ràññee ko bu baax ci làmb ji. Abou, noo def?
Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Faa, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm ak salaam, Yàlla defal la tawféex, di la ñaanal bu baax a baax a baax. Faal bu Yàlla faale bi di wax ne làmb noonu la, parce que làmb bëri na acteurs yi ci nekk, te saa bu jeexee rek dañuy ñëw def ak yéen ay waxtaan. Ñu def ay waxtaan yu am solo, parce que ñun tamit ay acteurs yu làmb lañu, te développement làmb lañ bëgg ak lu jëmale làmb kanam. Mais di wax mention spéciale Alburax, ñu def démb lu musul am ci làmb. 15 heures bi yi jeex na. 15 heures, man ak Aziz Ndiaye, mu ne ma: "Abu, ticket yi jeex na." Mais Aziz ndeysaan, l'homme solution, mu ne ma: "Xaaral ñu def lijjanti solution pour que ñi nga xamante ne dañoo jënd seen i xaalis, jënd seen i ticket, pour que ñu mun a am, mun a ñëw dugg ci nga xamante mooy ci événement bi." Mais bi ñu demee ba lijjanti loolu, que ñu jëli ay, dañoo jaay ba jaay ay bracelet pour lamb démb ji. Mais après bi am stade bi feese ba tëju, après nag sécurité bi ñoom ñoo ne bu dootuñu ba permettre benn doomu adama di dugg ci stade bi. Stade bi li mu war a jël, jël na ko. Te pour stade bi nekk sécurité bu normal, mooy que maanaam que ñuy yemale nombre de personnes yi nga xamante ne tey stade bi war a jël, parce que stade bi boo xoolee mu ngi ci plus ay 22 000 places. Yaa ngi comprendre, ëpp na ko sax léegi, parce que ay temps bi fi siège yi nekkee la woon. Bi siège bi nekkee bañ ko 22 000 places la woon. Bi siège yi dañee, parce que place bu siège bu ne, siège bu ne, place bu siège bi ñu teg benn siège, deux personnes mën nañu fa toog. Déjà démb réussite totale am na démb ci làmb. Te et puis tamit démb ñu gis li nga xamante ne démb mooy làmb am na avancement, làmb yeneen taxawaay gis nañ ko démb ci làmb. Mais tamit lu làmb neex nag tamit ak lu làmb taxaw taxaw, garabu kàttan maa koy jaay ci réew mi, waaye garabu impuissance sexuelle man maa koy jaay ci réew mi. Mooy góor ñi xam ne dañu am impuissance sexuelle, loolu dañ koy may ma jàllale ko. Mooy góor ñi dañuy gaaw a daanu, wala jigéen ñi xamante ne dañu amee hémorroïde, yaa ngi ko, wala jigéen ñi dañuy seere, yaa ngi comprendre, wala xale jigéen ñi xam ne soxla dañuy bëgg yokk ay ween wala ay ans et cetera, wala góor ñi dañoo bëgg yokk seen awra, wala góor ñi am ndoxum siti. Loolu képp ku si bëgg rek may woo 77 745 32 31, 77 745 32 31, parce que réew mi que ñu bari dañoo am ay jànkonteel, ay façon feebar yi mel noonu. Maa ko doon liggéeyal nag kilifa yu bari ci réew mi. Am na ma tudd seen tur, amaana ñu bari xam nañ leen su ma tuddee seen tur. Man maa leen ko doon defaral, amatuma jot defaral kenn, bay ci sawewu tànk, maa koy liggéeyal sama bopp. Sama loxo bi maa ko doon liggéey. Li may liggéey amul benn effet secondaire. Sama loxo maa koy liggéey ak sama loxo. Samay produit bopp la, sama xam-xamu bopp la. Ñëwal ci waxtaan wi, ñu xuus laal làmb.
Sànq yaa ngi wax lu am importance, nga ne démb dañoo obligé sax arrêté dugg bi, comme mu mel ni journée bi réussiroon na. Ban jàngat nga amoon ci journée boobu noonu?
Waaw, jàngat bi mu am démb mooy képp koo xamante ni démb, maanaam bu fekkee bu dee làmb drogue la, démb màndi nañu ñun ñëpp. Démb màndi nañu làmb. Démb gis ay làmb yu extraordinaire, mais tamit démb làmb dafa wor.
Noonu la woree.
Waaye démb làmb dafa wor. Démb làmb ay surprise démb da cee bari. Surprise yi bari démb ci làmb ji. Ci depuis ci combat bari bari, Tafa Gueye 2, Kirikou Baba Jaxal, Ibou Afia armée, yaa ngi dégg. Mu ñëw ba ci combat wu Pakola Talfa.
Lan moo nekkoon surprise?
Waaw, surprise yi démb ñu boo xoolee que ci début kereeru làmb yëpp ci ak coowal làmb yi fi am, mooy dañ ne Kirikou mënut a daan Baba Jaxal, mais Baba Jaxal moo gën a pare wëndëng bi. Ñu bari loolu la ñu wax. Bi Kirikou daanee Baba Jaxal, maanaam foofu démb naar bi ñu bari la yàq seen xaalis. Xam nga léegi làmb am na joué code promo, code 1xBet mu ngi ci làmb. Ngeen baal ba si publicité boobu, mooy suñu bet bi. Mais foofu démb dama gis naar bi démb daa toroxal foofu ñu bari. Yaa ngi dégg? Ñu ñëwaat si Tafa Gueye bari bari, ñu ne Tafa Gueye moo ëpp expérience. Tafa Gueye jamono ji moo arrêté boo yëpp, dafa daan Bou Siteu, daan Lora, daan Papa Boy Jinne, xale yi te yëpp mu daan leen. Démb Papa bari bari ñëw daan ko. Surprise amaan na ci làmb réew ma. Baba Ibou Afia ak armée.
Armée tegale ay défaites yu bari, nekk ci ay dynamique tolof tolof. Ibou Afia ñëw def saison bu exceptionnel, daan ay ndaanaan, daan Baba Jaxal mi démb, daan Alioune Seye Junior, daan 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 def ngan moo njëkk, moo tax ñu tëj Iba Mar. Booy boobu Ibou Afia keroog bi ñu ko tëggee Iba Mar, Iba Mar daa fees ba stade bi màbb, ñu tëj stade bi. Mais démb dafa ñëw daanu jël bu rëy armée ca baxal bu rëy la ko daan. Mais foofu tamit démb naar ba démb dafa toroxal ay nit. Ñu ñëw ci Pokola Talfa. Yow mii di ma laaj, yow mii boo tëddee wet sa bopp, bu ñu wax ne Pokola mën na daan Talfa démb, dinaa déedéet. Li waral loolu mooy Talfa mbëru dëkk la, mbëru gox la, waaj na, pare na. Mais lamb du ay rêve, réalité la de. Lamb du ay rêve, réalité la. Démb nag ñoo ñëw ba ci biir lamb ji, Pokola indi réalité. Pokola démb bi mu ñëw ci lamb, xam ne mbër mu mag moo ñëw. Ba mu dugg seen naan ana mbayaarkat ñëw leen, boobu am na lu mu indaale. Moo tax lamb du naxante, lamb du yëfu bandi. Pokola dem dafa ñëw gagné combat ak stratégie. Pourtant Talfa indi na doole ju mot sëkk, am na ki mbokkam te ñaanlu na. Lu lamb mystique de, mystique amu fa, mais maanaam expérience moo fa am. Mystique bi démb bari amul si ñaari xale yooyu. Expérience moo gagné ak gëm ak fit. Loolu moo gagné démb combat boobu.
Mais bi nga xam ne moo di Pokola bu mu sumeeku ak Talfa, ban jàngat nga am psychologiquement ci ñaari mbër?
Ay, ba ñu sumee ko psychologiquement, xam naa ne Talfa pare na te am indi na doole. Xam nga Talfa, Pokola paanu ndox la. Pokola paanu ndox la. En tant que dijjee ko mënoo xam diisaayam.
Dëgg la.
Te dafa yaatu, ndaamalu yaatu la, ubbeeku. Bu dëjoo doo ko pour nga saññaxu day jafe. Problème bi mooy Talfa ba avant moo jàpp ngemb Pokola, Pokola bal na ko daw sànni ko.
Mais neen Talfa dafa gaañu.
Ah, man loolu parce que nag loolu man bàyyiwuma ci xelam, parce que Talfa ba muy ñëw si làmb ji, signature ba lépp gis ngeen ni mu wane état de physique bu normal la wane préparation. Defet am na rek am na. Mais loolu lay la, man lay laa ko jàppee quoi.
Dëgg la.
Mbër mu ci gaañu di bëri événement bu toll nii, damay dugal médical. Man su ma doon bëree sama bët di raf, du ma bëri ji, parce que làmb nekkul pour yow kese, mais ñi lay topp nag. Parce que Talfa yabul ay supporters am tamit am blessure di ñëw di ko bëriwaale. Ay supporters am démb, ay amateur, billet 100 000, 50 000 la ñu jënd ngir Talfa. Kon ñooñu fay, kon Talfa bu blessé ñëw bëriwaale ak loolu, dafa yeb supporter am yooyu. Mais gëwuma loolu, gëwuma loolu. Ñëw na ci làmb ju démb, indi na lim doon indi, ànd ak i mbokkam, bëri na, Yàlla may Pokola ndam. Pokola nag démb expérience la gagné combat bi nii, dafa nax Talfa.
Dafa mel ni yow moom nga àndal, moom nga indi.
Non, indiwuma kenn. Làmb loolu la. Man Pokola sama doomu bàjjen la, ñoom xam nañ loolu ñoom ñëpp. Talfa sama mbër la, Talfa sama mbër la. Ñaari ñooñu samay njaboot lañu. Combat boobu damaa dem ba toll benn moment, ndeysaan, ku ne di ma ci fu ne ñu ma abu ne combat, man leen samay njaboot lañu. Talfa waaw, dama koy estimé, xale bu ma estimé la, parce que jàmbaar la te góor Yàlla la te ndaanaan la. Waaw, lambam mu ngi commencé compliqué.
Fan nga, lu tax nga ni làmbam mi ngi commencé?
Non, mu ngi commencé compliqué parce que Talfa xamee mu ko démb ci géew bi.
Ci ban anam lañu?
Ci anam yëpp. Lan la Talfa dafa am looy sóor Pokola wala lan la? Talfa lan la?
Ban côté nga sentiré ni am na lu muy?
Am non, depuis signature ba CICES, biñ jógee CICES laan leen, ma leen CICES bi am na lu bari lu changé ci làmb ji. Talfa dama man ji gëm benn affaire bu ndaw laa gëm quoi, mooy dafa teel a jekk ci combat bi. Mbër bu teel a jekk baaxut de. Waaw, teel a jekk baaxut ci làmb. Waaw, am na sëriñ som dañoo mun làmb, dañuy nëbb biddéewu mbër, foo dem ñu ne yaa ko yaay daan. Comme tey sëriñ bii ñaan ci làmb, exemple tey ma ñamal la tuuti ci côté mystique boobu. Talfa mun na jekku Pokola 6 mois avant combat. Li waral loolu mooy maanaam Pokola bu amee sëriñ bu mën nëbbu biddéew, day nëbbu biddéew Pokola. Loolu xam-xam yi mun nujum la. Léegi fii ba suba booy wër Pokola doo ko gis. Saa boo demee foo jëm da ngay gis que ne Talfa moo jekku, te effectivement Talfa mooy jekku.
Léegi bu lamb ñëwee ba des 3 jours, comme vendredi, samedi, dimanche, vendredi ba ay sëriñu Pokola mën nañ génnee sarax yi, def tegtal yi, ubbi biddéew bi, defar mbër ba samp ko. Day am ci làmbu léeg-léeg. Voilà, moo tax mbër nay nëbbatu, nay nëbbatu. Mais Pokola wanjangaa la. Ba demee ba fu ñoom Pokola nga leen abonné ne Pokola wanjangaa la, ñoom dañuy wax luy loolu.
Lan mooy loolu yow?
Ñoom laaj leen ko, ñoom xam nañ liy wanjanga.
Mënoo ñu ko expliquer signification?
Ñoom xam nañ luy loolu. Pokola wanjanga la. Ba demee ba foofu laaj leen loolu, li leen boo soo gisee Pokola ne ko lan mooy wanjanga.
Wanjaga.
Waaw, loolu ay wax la. Mais Talfa sama njaboot la, wax dëgg yàllaam. Waaw, booy bi daal nañu gën a saytu carrière Talfa. Am na Talfa day doon, incha Allah dina bokk ci xale yi war a teewi couronne ëllëg. Lu ma yaakaar la ci moom, gëm naa ko. Waaw, na dellu ci ginnaaw, déglu Ndongo Lo la mu waxoon. Bu ko dégloo rek xelam day ñëw. Waaw, mu ne ko nii Yàlla suñu borom buy defar day mel ne kuy yàq. Waaw, Yàlla buy defar day mel ne kuy yàq. Boo weddee Yàlla suñu borom rek mu xañ la ko. Fekk nga ànd ak gëm-gëm, ànd ak pas-pas, ànd ak fulla, ànd ak fayda. Waaw, na gëm li mu doon, bu mu weddi kenn. Ndaanaan la te espoir la. Na xam ne ci làmb la bokk te lii du dara. Waaw, defet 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 bu ne Pokola daanu na fi, daanu na fi. Pokola bébé guy gi daan na ko fi. Xam nga mu ñëw dund defet bu metti moom tamit, mais tey dafa ànd ak i mbokkam. Xoolaat bu la kenn jaxase ak say nit.
Dëgg la.
Voilà, Pokola ku Talfa gis naa ci moom maanaam kóllëre, ku am kóllëre la, du koy fàtte démb, mu ngi ànd ak ay nitam. Dañ ko baral, nañ gën a defar làmbam. Làmbam dafa am cat bu ci nekk. Waaw, dafa am, dañ koo catu. Waaw, man nag wax dëgg yàlla am naa ci moom ñeewantal, yërëm naa ko te dinaa ko seeti ji.
Am na solo.
Dinaa seeti Talfa.
Kon ñu ngi koy encouragé bu baax a baax.
Incha Allah, di ko encouragé, di ko encouragé baax a baax. Di wax nag làmb nag bu waaw saa ñu ne saa bu gaa yi daanee xam nag xam làmb. Làmb nag ñun ñoo ko moom. Ñun ay pëlu fula du lañ, ñun Balde lañ sant. Waaw, ñun.
Kon ñu ngi félicité ki nga xam ne moo di Pokola, di encouragé ki nga xam ne moo di Talfa. Léegi dañuy dugg ci combat ki nga xam ne mooy Papa Bari Bari ak Tafa Gueye 2.
Dëgg la, Bari Bari démb ñu mu apporté combat bi démb noonu la. Noonu la. Xale boobu ndeysaan dama am bët bu ma ko xool parce que dama fort ci wéy boy ku fonk ay waajuram la. Man nit bu fonkee waajuram rek neex a jàppale, neex a àndal. Wax dëgg yàlla am conseil naa ko nag ci combat bi. Waaw.
Lu mel ni comme ban genre?
Conseil ne ko ki ngay bëreel sa grand la, sa maam la sax, mën na la papa. Man ko fexeel Tapha Gueye da ngay direeku rek, comme liggéey nga endurance bu doy sa tànk yi fees sa dell, bu ci jëmee cëppet di nga xam noo bëree ak moom. Maa ngi nuyu Fuuta bu baax ak Xaadim ndeysaan. Waaw, Fouta production sama xarit la ak Xaadim. Am na lu bari ndeysaan waxtaan nañ ko ci combat bi. Mais loolu dama ci def code.
Waaw, ñoom ñaar bi ñu taxawee psychologiquement, comme ni nga jàngatee bële, ban nga jàngat ci ñoom ñaar?
Non, boobu bañ taxawee dama xam ne Papa Bari moo mën.
Moo mën.
Waaw, moo ko man, moo ko ëpp doole. Mag ak xale bokkuñu, bokkuñu sidit duñ benn. Buñ jàppantee bàyyi. Tafa démb jàppee tànk bi, sidit yaa bàyyi, mënu fa dara, tànk bi diis.
Ndeysaan.
Li dal Tafa Gueye mooy li dal Gris Bordeaux rek. Waaw oui.
Di félicité tamit moom tamit Bari Bari. Waaye Di encouragé Tafa Gueye.
Ndaanaan la. Ndaanaan la xale boobu. Dafa yaru, joxe cër.
Ndeysaan.
Bari Bari, man jàmbaar laa, damay bëgg jàmbaar yi. Man du ma bëgg mbër moo xamante ne ni nii tàppen nga. Man jàmbaar laay bëgg ci làmb. Man saa bu làmb am ñu féetal ma fenn, bañu ma loolu, mais da ngay doon jàmbaar. Man jàmbaar laa gëm. Li Franc wane démb, li Ama wane démb, loolu mooy làmbi jàmbaar. Loolu du làmbi jeeg, làmbi jànq ju ndaw la ñu war a takk yi war ko yóbbu mu sëy. Làmb jooju démb seytaane yi bëgg na yàlla si yàlla seytaane xeb dolli.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla na seytaane def mëninam.
Ñi daal dugg ci combat bu mag bi muy Gris Bordeaux ak nga xam ni Zarko. Nan nga jàngatee boobu combat?
Gris Bordeaux, li ma ko waxoon rek, bu daanoo day ubbi restaurant tuddee ko see Gris, jox Fos muy dagg ticket yi.
Yëpp nga fës nag.
Non si Fos ay dagg ticket yi. Gris dafa yëpp waa Fass. Gris Dafa yabaate ci làmb.
Lan moo tax nga wax yëpp?
Gris nag, Gris mënut a bàyyi bëri. Gëmatoo làmb, nga am rakk ju mel ne mbër waada Maodo di ndaanaan ci làmb.
Fan nga teg ni gëmatul làmb au fait? Ndax jël na avance, ñëw na bëree, def li mu war a def.
Yow mi bu la neex jël sama avance, man ak yow ñu dem ci géew bi, ma laal nga tëdd. Gris ba ngi dem la ma ko waxoon ci Médoune impro laa koy waxaat.
Gris buy ñëw ci làmb, bu mu ñëwee esprit business na ñëw esprit mbër. Gris day business, day naxante si. Day business si. Mais mu ngi toroxal waa dëkkam te xamu ko. Nañ waxante dëgg. Hey, Balla Gaye mooy sama mbër. Bu defoon lii tey ma wut yat fekk ko fu mu tëdd, barki suñu ama duma ko. Billaay mun mbër du ñu yab. Parce que tey mbër yabaate weesu wut ne tey yow mbër mi tey yow Gris Bordeaux si nga dem ticket yi gaa yi jënd ak ni gaa yi mobilisation ngir Gris Bordeaux. Fanaan sa kër nga indi ay sëriñ ñu def lu ne. Ñaan am na lu wér la te lu am la, mais ñaan du ànd ak ku tapet, ñaan du ànd ak ku amul doole, du ànd ak ku mag. Déedéet, boo tapetee ñaan du ñaan, kenn mu la ñaan ba nga ñëwal ñaanal ma ne naa bëri bëreeg Zarko daf may rey, dama am doole ji ma daanee Zarko. Bu ko sëriñ sépp bu ñu ngemboon Gris bu ñëwee day Zarko bu lambu entraînement la, contact endurance, Gris amu ci benn.
Ah, mais foo teg loolu yow?
Dama bàyyi. Gris amul contact, indiwul entraînement, indiwul xeex. Ci biir xeex bi sax démb bu déggoon boppam Zarko da koy gaañ. La fa am ci xeex Zarko moo ko def.
Zarko wax na lu mel noonu bi ñu ko dëppee.
Mais effectivement man maa ngi reporté ko, waaye maa ngi toog ci biir enceinte bi di ko di leen xool. Bi ñëwee bërëb Zarko da ko lancé gauche pan, mu rof loxo yi ak garde gi xaw a sumb. Zarko joxaat ko beneen pan, Gris dégagé, Zarko moytu def esquive. Zarko moo leen ëpp entraînement, moo leen ëpp coffre, moo leen ëpp endurance, moo leen dàq xeex. Zarko moo dàq bëre Gris Bordeaux, wax naa loolu fu ne, moo ko dàq bëre. Xam nga luy caga bëre? Mosoo ko dégg de.
Mooy lan?
Zarko dafa am caga bëre. Comme yow ni nga jongo may car macha Allah nii, soo génnee xale bu góor bu la gis xelam day ne ci yow. Waaw, loolu mooy loolu sa bandi la, sa feeling bopp la. Waaw, loolu mooy feelingu Zarko ci biir làmb. Mooy bu ne dugg ci biir géew, ku ko gis bëgg ko. Day entraîné, bu ñëwee wane fulla, wane fayda, du rusoo ku ne. Zarko bu combat Zarko bu doon jar 100 000 jar na jënd, parce que da lay fay ba wis la ko. Mais ñoom Gris Bordeaux nañ bàyyi te bàyyi Serigne Ndiaye ñëw Maodo. Bu ma déggati moom troisième tigre de Fass mu ko déggati ci interdit aujourd'hui. Nekkatu ko. 15 ans daan Gris Bordeaux 2015 la gëj daan am victoire.
Ay, yàgg na.
Mohamed Ndao Tyson toog la daan. Te ba muy daan Mohamed Ndao Tyson, Mohamed Ndao Tyson moom tamit businessman la woon, ñaari businessman la woon. Mu toog 11 ans la daanul mbër.
Ah.
Ñu ne yaay troisième tigre de Fass. Maodo di def ay preuve, Gris di def ay preuve. Ñu ne yaay troisième. Lamb du business. Yow boo xëyee nga naan nante ma la ñuy topp, boo ñëwee ngaa koy daan la.
Naan tey moom la ñuy topp, bu ñëwee ngaa koy daan ko.
Gris kenn ko dama koon bëgg ci lamb.
Ndeysaan.
Gris keroog bi muy daan Bombardier, Yàlla mi ma tiim, t-shirt Gris Bordeaux laa sol fi mu defee nii loxo bi sol mbaxana ba, parce que boobu jàmbaar la woon. Gris Bordeaux contre Baboy, Gris Bordeaux laa faral. Man dama doon supporter Fass, mais bi ma gisee lu ma xamut moom ci Gris Bordeaux laa wax mën naa daw ci ba may ami tànk man.
Mais tamit Zarko wax na lu am solo ah. Parce que mi ngi laaj ndaamali Eumeu Sène.
Zarko mooy mbëru Ndakaaru, na ko Ndakaaru jàppale soo bëggee dégg-dégg.
Mais Eumeu la laaj de, Eumeu.
Combat bu neex la. Eumeu Sène na jël Zarko, Eumeu Sène bu bëggee xaalis na jël Zarko bëre ak moom.
Yow la nga gis ci combat boobu?
Dara.
Ndax ñi ko bi mu koy waxee gars yi am nañu commentaire que ni ah teel na genre warul
Luy teel na.
Eumeu Sène daa mën kii de yow.
Maa daan Ada Fass, maa daan Mbaye Gouy Gui, maa daan ki nga xamante ne mooy Baye Mandione, ah. Maa daan Diène Diouf Kayre, maa daan démbo Gris Bordeaux. Ñu ne Eumeu Sène teel na ci moom. Eumeu Sène bu jëlu Zarko am na lu dafa am lu mu bëgg. Waaw, tapet laa ci gis képp. Eumeu Sène Zarko mooy combat bi.
Loolu nga gis.
Mooy lamb ñu ne xoolal ñett ñi, Zarko, Alioune Seye 2, Eumeu Sène, ñoom ñett ñoo war a bëre. Alioune Seye 2 ñoo war a bëre.
Nga teg loolu.
Mais loolu far force la.
Lamb moo leen boole.
Waaw, lamb la, logique la quoi, logique na. Jot nañu bëre seen biir ah. Eumeu Sène bu ko neexee na jël ñaari avance boo yëpp. Na jël Zarko, jël kii. Ah, Zarko kii sëtu Samba Xoyaan bi la, mag mu bàyyil boppam la. Sama yaram daw na. Yàlla na seytaane xeb dolli.
Amiin.
Waaw.
Démb tamit gis nañ lu rafet.
Moom seytaane la moom tamit. Ngaatu wataala de bu jigéen.
Gis nañ tamit lu rafet démb, mel ni jàkkaarloo Siteu ak Balla Gaye, affaire bi neex.